Moo ngi noonu, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri, Abou Zeyna ak ki nga xamante ni mooy Yaroo Baax ndeysaan. Waaye ñaari mbëri seen combat bi yàgg na. Arbitre soufflé waat na, roofoo nañ ndeysaan, ñoo ngay bëre. Waaye mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Waaw, si sunu xalaat TV ndeysaan, site bu mag bi, site bi nga xamante ne ñoom ñooy génne image yu rafet yi ndeysaan. Waaye du nuyu Souleymane sama xarit bi ndeysaan, doomu yaay lambolog la ndeysaan. Abou Zeyna, Yaroo Baax, ñoo ngi koy neexal ba mu neex ndeysaan. Bëre leen waay. Avertissement pour Abou Zeyna. Lamb ji bu fi yemoon mu neex ndeysaan. Jagay Sarr, merci, kontaan naa. Yaroo Baax, Abou Zeyna.
Abou Zeyna fii ak mi ngi bëree nii day génn ci avantage am. Yaroo Baax da ko xaw a sàcc doole biir. Loolu booy bëree mbër mu la def noonu, da ngay fexe bañ ko jàppanteeg moom, parce que jàppante saa boo ko déggee force intérieure daf ci am doole. Dafa war a déplacer adversaire bi bañ mu jàpp ko. Lamb ji koy une deux bu jugee mu wàcc juyeel ak moom bëreeg moom. Mais feeg bi nga koy jàpp nii dana jeexee ci médical mbaa ñu daan ko ci jël boo xam ne du ko neex. Ndax adversaire bi saa bu Abou Zeyna jàppee Yaroo Baax da koy dóor te du fayu. Te boo xoolee ay percule la koy dóor ndax day ndenge nañ te taxaw. Mais loolu costume moo ko war a wax.
Yaroo Baax xeex bu set lay xeex.
Xeex bu set bi moom la koy bëgg a rayee da ah.
Waaye tey nan ko gisee Albouri? Waa Seex a ngi nii ak a mën a tardé Seex. Borom lit motivation day tardé rek.
Xale yaa sama jigéen. Ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Xale yaa ñëwal.
Aca Yaroo Baax. Yaroo Baax. Seen combat bi boo moytul parce que duñu niil. Instant bu fi yemoon Yaroo Baax la ñuy jox victoire ndax moo ëpp avantage ndeysaan. Yaroo Baax, Abou Zeyna. Laa ilaaha illallaah, fàq na ko. Fàq na ko.
Samay wax laay bëgg a ragal. Samay wax laay bëgg a ragal.
Laa ilaaha.
Samay wax laay bëgg a ragal. Bu ci génnee ma ba àdduna. Bu ci génnee ma ba àdduna.
Daanu na. Yaroo Baax waay. Ay nee na ngeen tàccu. Nee ngeen tàccu.
Waxoon naa la ko.
Yaroo Baax, tey lu tax combat bi yàgg?
Combat boo gisee mu yàgg, man damaa mën a bëre, xale laa, mais waxoon naa ko dama lay rey doog laa daan.
Dama gis ne dernier face à face keroog da ngaa xatoon.
Te combat bi xam nga lan moo tax mu yàgg? Kii laa ko bëreel, kii sama mag la, yàngaaw kii aw ma fayam, barki Seydina Mohamed aw ma fayam.
Bul jooy.
Gis nga dafa gaañu tey ci jour combat bi. Kii ah yàlla xam na ne kii bu nekkee du doon roi des arènes, yàlla ma am ci làmb dara man. Barki Seydina Mohamed, kii moo ma yor fii, moo ma fi yor Dakar.
Ñëw ñu si combat bi tuuti, yàggaay bi ak nu mu métti.
Dama ko waxan damay jël sa bëtëb góos bi, dama ko bëgg a rey doo koo daan. Booy bi amoon naa ci moom yërmande de, mais bi Bécaye ñëwee ne ko yaa man booy moo tax ma bëgg koo rey. Bécaye na ñëw ma jël bakkanam fii ñu robi ko suuri ko armée.
Bécaye mel na.
Barki Seydina Mohamed.
Ñeme nga.
Te boo gisee combat bi yàgg, ñii ay xale la, ñii aw ma seen fay.
Supporters yi.
Ñii nii aw ma seen fay. Yàlla xam na ko.
Ma supporters yi lay. Ndeysaan, nee na supporters yi tax muy rayante. Ndeysaan, nee na xale yi tax muy rayante.
Ñii aw ma seen fay. Barki Seydina Mohamed. Ñii lu ne la ñuy daj ci man. Combat bi dafa am sama benn booy ma koy bëreel, booy bi. Combat bi booy bi laa ko doon bëreel.
Bi waral
Kii damaa bëgg. Xool damaa bëgg te yàlla tax. Di ma woo, di ma koose, di ma wax. Billaay wallaay, te gis nga ko. Lu ne la daj ci combat bi, lu ne moo bii ngay gis. Def na lu ne ndox man. Kii yàlla na ko yàlla fay. Sama papa Khadim. Billahi 1 million la ma may. Barke alxuraan.
Ayatul kursi laa koy taril. Billaay wallaay, yàlla na ko Yàlla fay. Abakara 2 millions la ma may, sama papa 3 millions, sama yaay 500 000. Mais booy aw ma seen fay, booy aw ma seen fay. Billaay wallaay, booy dañoo war na jàngi. Gis nga ñii, yàlla baax na, yàlla baax na. Oh.